Waaw.
Sama poche bi laa ko def.
Mbaxana ci poos, mbaxana ci poos.
Abdou Khoudoss Samb la waaw. Di leen siyaar, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla mi am jàmm te ku mu ko defal nga am ko, Yàlla na ko Yàlla boole defal. Mbokk mi, li nga laaj lu ñu sawar la ci tontu ko, muy Beyti. Beyti bërëb la boo xam ne borom Darou Mouhty moo ko moom. Doon na bërëb boo xam ne bërëb bu màgg a màgg la, rawatina ci lislaam, ndax doon na bërëb boo xam ne suuf si tedd gi mu tedd, foo ko takk weesu na ko. Ndax fii may wax ak yow nii, bi nga xamee ne sëriñ bi dem na ci géej gi, bu fii may wax ak yow, jamono bu nekk dana fi jàng alxuraan suba ak ngoon fii ci Daaray Kaamil, fi nga xam ne fi la borom Darou Mouhty wuy jee boroomam. Borom Darou Mouhty daraan def bi nga xamee ne sëriñ bi nekk na ci tukki bi, nekk ci géej gi, mu daan ko jàngal alxuraan suba ak ngoon ak salaatu ala nabi di ko defal. Bu borom Darou bi sëriñ bi ñibbisee, teewul borom Darou Mouhty daal di wéyal lool ba fii may wax ak yow.
Ba ci tey ji nga xam ne mooy bisu màggal gi sax, teewul loolu dañ koy saxal jamono bu nekk. Ñoo koy def di ko jàng, di ko jàng, di ko jàng alxuraan moom sëriñ bi, waaye def ko nag addiyee borom Daarul Muxti. Bayti daal mu doon bërëb boo xamee ni ñu bari ci borom xam yi, ci ñi xam bayti dëgg-dëgg, dañuy wax ni bayti ku fi defaroo dootoo mën a yàqu bu mukk, waaye ku fi yàqoo nag njort nañu defar la moom dootu yomb. Moom bayti moom doon na bërëb boo xamee ni jàpp nañ ni am na mag mu ñu faral di nettali lu bari sax ni ñu diggante bi nga xamee ni ci la borom Daaru Muxti nekk ak digganteem ak sëñ Modou Habib, diggante am na mag mu ñu nettali ni gis na fi ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nettali nañ ci nettali kaay yi ñu wax ni suuf si am na ci mag ñi, wax nañ ni waajur Sëriñ Sàmbay la, turoo laa jàppatul, wax nañ da ko mës a joggi suuf si daani kon ndeke Daaru Muxti am na suuf soo xam ni boo ko joggee sa yaram araama na sawara. Moom suuf si foofu moom xëy na doy naa yem, bu ñu lim lépp du mën a jax moom bayti moo fi nekk nii. Waaw, fi la sangu yi tëdd yi tëdd. Waaw, xam nga Serigne Abbas moom daanaka mën nañu wax ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo mujj ñëw fii bayti, ñoo mujj ñëw fii bayti, ndax fii moom njaboot borom Daaru Muxti ci boppam ñoom ñoo fi nekk, ñoo fi nekk. Am na ku ñuy wax Serigne Cheikh Faty Fall ak Serigne Cheikh Khady, Serigne Abdoul Khoudous, Serigne Meqdaat, Serigne Mbacke Anta, Serigne Soubayrou, Serigne Habib ak Serigne Massamba. Serigne Samba moom, Serigne Massamba moom nag nekkul njabootu borom Daaru Muxti, moom ndijaay la ci borom Daaru Muxti. Moom donc moo fi nekk koo xam ni du bant ci borom Daaru Muxti. Waaye nag ak Serigne Moustapha May itam mi ngi fi. Serigne Moustapha May wax nañu mooy sët bi Serigne Touba njëkk a gis ci kaw suuf. Amaan itam Serigne Aydara ak Serigne Sëñ Bokoso, turoo laa jàppatul. Am na Serigne Meqdaat ak Serigne Mahamadan Koso, waaw, ak Serigne Mahamadan Koso. Am na Serigne Amsa ak Serigne Ousmane Noreyni, moom ñu bare bare xam nañ ko, moom it mi ngi fii ci bërëb bii nii. Waaye nag bërëb bi ñoom ñëpp daanaka koo ci tudd rek daanaka day yóbbaale ñi nga xamee ni ñoom ñoo ci des ñëpp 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 ñëpp, ndax ku ci nekk liggéey na loo xam ne ci baayam, loolu mën nañoo wax ne histoire ci boppam du ko fàtte ba mukk ba mukk. Muy bërëb boo xam ne daal jàpp nañ ni bërëb buñ mën a barkee loola, bërëb buñ mën a barkee loola, muy Sëñ Abbas la, muy keneen ak keneen la, ku ci nekk daal ku ci tudd rek daanaka day yóbbaale ña nga xam ne ñoom ñoo ci des ca dëgg-dëgg. Jërëjëf.
Waaw, ndax barab bii ki nga xam ne tey jii mooy Sëñ Seex Faty Fall ki toog xalifaam, sama doom bàjjan la, ñu ko wax Sëñ Muntaxa. Barab bii maanaam njabootu borom Daaru Muxti gi, njabootu borom Daaru Muxti ci doom yi, njaboot gi kii moom la njëkk a denc fii ci njaboot yi, ci njabootu borom Daaru Muxti kii la fi njëkk a denc mooy Sëñ Seex Faty Fall. Waaw, moom Maam Thierno Sëriñ Tuubaa la ko tuddee. Kii la Maam Thierno waxoon ne ko saa yu ma wàccee liggéey yaay ki may njëkk a fekk si. Waaw, bi Maam Thierno wàccee liggéey moom moo njëkk a fekk si Maam Thierno fii ci bayti, moom Sëñ Seex Faty Fall mii moom Sëriñ Tuubaa la ko Maam Thierno tuddee. Kon tey da nga gis xabru yii nga gis yëpp, maanaam njabootu maam borom Daaru Muxti yëpp, kii moom lañ njëkk a denc fii. Te Maam Thierno moo ko waxoon loolu, moo ko noonu saa yu ma wàccee liggéey yaay ki ma njëkk a fekk si. Bi Maam Thierno maam wàcc liggéey moom dafa bàyyi ñeenti magam fekk si Maam Thierno fii, moom lañ njëkk a denc fii muy Sëñ Seex Faty Fall. Waaw, moom yàlla moom dafa Maam Thierno ko bëggoon ba nga xam ne dégg naa ci soxnaam mu ne moom am na taw bu métti boo xam ne nii mas na taw taw métti ak boole ko xiin ak boole ko ngelaw loo xam ne maanaam foo ko takk wees na ko. Waaye soxnaam nee na ci kanam la Sëñ Seex Faty Fall mi daal di wékkee dara rabal sol ko dem xuus ci taw bi dem siyaare Maam Thierno ñëwaat, waaye pépp ndox tooy ci yére yi, pépp ndox tooy ci yére yi, taw boo xam ni kenn ñu wuti génn, mu xuus ci taw bi sol daraay rabal dem siyaare Maam Thierno ñëwaat te tooyut bépp ndox nekku ci. Moo tax kenn borom Daaru Muxti.
Waaw, moo tax lii fii ku fi teew ko ne santal Yàlla bu baax a baax, ndax Serigne Touba kum ne yow yaay sama loxo ndijoor si bi, loolu du ay caaxaan. Waaw, te Serigne Touba Maam Cerno la ko wax. Waaw, te Serigne Touba dem na ba naan Maam Cerno ne ko man na yow Cerno jaaxal nga ma, ndax li nga xam ci man te waxoo ko man jaaxal na ma. Loolu mooy lan? Waaw, xam nga tey ji ku nekk ci fii, ku fi nekk tey ji am nañ tey boo fi nekkee doo sentir sax ay almer nga nekk, doo ko sentir. Waaw, fii dafa doon mooy bayti rek, mooy bayti. Waaw, kàddu yi la amoon maanaam di ko jotali. Waaw, ci xabru bi maanaam loolu moom mooy li nga xam ne tey ji moom daal moo tax ñu ne fi ñun di liggéeyal borom Daaru Muxti.
Waaw. Xam naa kon li ñuy ñëw moom mooy li nga xamante ne bi borom daaru dafa mel ni Seexuna Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu dafa ne dann rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye booy xool borom daaru dafa jël sahabatul kiram yi, maanaam ñoom ñëpp féetewoo leen féetewoo bu fes. Loolu de nu la ci doon laaj, loolu nan la demee ngir gën cee amuk leeral.
Waaw kay, waaw kay, ndeysaan, loolu moom ni mu demee mooy ku xam ku tedd ki, xam kook Maam Cerno, nga xam ne àgg nañ sax ci bi suñ borom dogalee seen wayjur jóge fi. Biñ demee bay def loolu ñu tuddee miraas ci diine ak ya ca aju. Ku tedd ki moom daa waxoon ne man féete woon naa Cerno ak kaamil, bu ma ko amee rek ci loolu ñu tuddee miraas mu doy ma sëkk. Ñoom ñaar seenub ànd di woon ca asal. Maam Cerno tamit teel a yeewu bu baax a baax ci ku tedd ki. Xamul ku dul moom, liggéeyalut ku dul moom. Mu gis ne ku tedd ki jëmmam muy Seexul Xadim dafa jeex tàkk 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 ci rasulullahi. Waaw, dafa jeex tàkk ci rasulullahi. Bi mu demee noonu nag, ku tedd ki dem ba képp kum am, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la lay tuddee. Waaw. Bi mu jógee ci loolu nag, bi Maam Cerno tàmbalee am njaboot nag, mu xam ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fi nekk. Te ci la Sëñ Tuubaa jooyal mbiram mépp. Moom tamit mu ne comme que sama mag ju baax ja lii mooy ak bëggam te lii mooy mbiram, dinaa ko sotle nag. Waaw, waaw, dinaa ko sotle. Waaw.
Mu mel ni kon booy xool daanaka li ëpp ci sahabatul kiram yi.
Waaw.
Comme maanaam ñoo ngi fii nii ci barab bi.
Bari nañ fi lool. Bari nañ fi lool.
Man ndax mën nga ñu cee limal maanaam fii ñu nekk nii?
Waaw.
Ak ba jàpp
Am na ñum tuddee nag magam ju baax joojee.
Waaw.
Ci niñ koy waxee.
Waaw.
Muy Cheikh Awa Balla ak Modou Awa Balla.
Est-ce que Cheikh Awa Balla ak Modou Awa Balla.
Waaw. Cheikh Awa Balla ak Modou Awa Balla. Waaw. Ñooñu moom da koo barkeeloo ci ku tedd ki. Waaye nag barab bii ngay gis nii jàkkaarloo nii mooy Subayru, Cheikh Subayru, waaw, moo nekk nii. Bee ca topp mooy Cheikh Habibulahi Mbacke.
Cheikh Habibulahi Mbacke.
Cheikh Habibulahi Mbacke. Bale ca topp mooy rakkam ju baax ja ko toppoon, di Cheikh Muxtaar Samba Diop. Cheikh Muxtaar Samba, bale ca topp mooy Cheikh Fati Fall.
Cheikh Muxtaar Samba Diop moom daa mel doomu ndeyam la.
Doomu ndeyu borom daaru la.
Est-ce que waaw.
Ñoo bokk wayjur. Mu nekkoon ci keppaaram. Maanaam defe fi lépp. Waaw. Ba ca topp Cheikh Ousmane Noreyni moo ca topp. Sëñ Miqdaad ma nga foofee. Cheikh Mahmoudan. Barab bii may teg sama loxo nii mooy Cheikh Hamsatu. Waaw.
Moom Hamza.
Seydina Hamza. Seydina Hamza. Waaw.
Son Seydina Ousmane tamit.
Waaw.
Ousmane mu mag.
Ousmane Noreyni. Cheikh Seydina Ousmane Noreyni ak Miqdaad.
Est-ce que
Waaw. Waaw. Sëñ Abbas moo nekk fii.
Abbas.
Waaw.
Est-ce que moom daara ci woon ca Mesere.
Waaw, sëñ Abbas. Waaw. Yaatu nañ daal. Nga xam ne loolu ci nga ñi nga xam ne suñ borom daa dogal ñu toppoon Sëñ Tuubaa. Mën naa ne la mook Cheikh Mbacke Bousso rek. Daanaka ñoo fi féete woo ponk boobu mooy sotle ko ci. Moom daa tudde yonent ba. Te am na ci ñoom cofeel. Kon ñoom dañ koy tuddeel saxaaba yi. Waaw, te noonu ko hadis bi waxee rek. Ku way yonente wayoo saxaaba ya. Waaw, comme ak ya ca aju yëpp rek. Loolu moo doonoon mbir mi xew ci bayti. Waaw.
Mu mel ni sëñ Zubairu.
Waaw.
Maanaam booy xool borom daaru.
Waaw.
Ni nga xam ne noonu la fonke woon sunna.
Waaw.
Ak yoon bi ni mu jaxasoo léegi, bëri na ci yoo xam ne day xam naa dañ ko cee sos rek ginnaaw bi, waaye moom.
Waaw.
Dégg naa ne jàkkaam sax kenn daaw fa dugg te àndoo ak laab ji mat sëkk.
Àndoog njàpp.
Waaw.
Kenn daaw fa dugg te àndoog njàpp.
Wallaay wallaay.
Cheikh Moussa Ka da ko wax, daa wax ne ñaari yoon la mas a tiim.
Est-ce que.
Ñaari yoon la mas a tiim te bi mu amee ndox fay na ko. Wenn yoo tiim. Ñaari yoon la ko mas a def te bi mu amee ndox fay na ko.
Seetal lool, seetal lool.
Menn at ma mooy bi ñu tudd Cheikh Massamba. Te booba ku nekk xam na ne borom daaru xaw naa kon doone tut tànk.
Waaw.
Waaw. Cheikh Massamba rakam la bañ koy tuddi. Te ndox jafe. Booba la tiimoon. Bi ko ñaareel mooy bi mu sanc koso gi. Waaw, te ba mu amee ndox fay na ko.
Waaw. Borom daaru am na yeneen yi mu sanc, yeneen dëkk.
Waaw, koso.
Daaru moom.
Waaw, koso.
Ci biir moo ko.
Waaw.
Ak Daaru Marnaan ak.
Waaw, ak Daaru Marnaan. Yooyu yëpp ay dëkkam la. Jat mee ngi ci booru bii. Waaw, ak ya ci aju. Mu ne ñaari yoon yooyu la mas a tiim te bu mu amee ndox fay na ko.
Seetal lool.
Waaw.
Seetal lool kooku.
Kon ki nga xam ne Cheikhul Khadim daa am yow ci doyloo jële la ca ësal. Andi la ngir nga jàppale ko ci liggéeyam bi. Mu def la ngay loxob ndeyjooram. Kookee kenn ku nekk xam nañ ne luñ rax ci yoon wi, luñ ci rax rek, maanaam adduna mooy doxe noonu ak tolluwaayu adduna ak mbir boo xasee yaatu, kenn ku nekk fa nga cee jaar. Waaye moom lu dul lislaam ak sunna ci la, ci lu dul loolu néewu ci woon, ci loolu rek la mas a nekk te amu ci ak maanaam leneen lu mu mën a doon, amu ci ak defar, amu ci yàq. Waaye lislaam daal ak sunna na nga yëg ne maanaam ci la nekkoon, ci la yar njabootam gii. Waaw, ci la nekkoon te loolu ci la yar njabootam gii. Waaw, mbir nag day yaatu yaatu goo xam ne bu la xasee réer, boo koy wër da ngay dem ca fa nga ko wëree, war a wëree ji nga wër ko fa. Waaw, te bañ a topp mbedd mi ak ya ca aju. Waaye sëñ bi daal mbiram moom mooy li sëñ Tuubaa ne woon rek ci la nekk. Waaw, mooy diinun siwa islaamihi laa yahmadu hindal ilaahi wa bihi nu jaddidu. Waaw, maam Cerno daal ci loolu la nekkoon, ci la nekkal sëñ Tuubaa ba keroog bi ko suñ borom moomee ñu def ko fii. Waaw kay.
Xanaa ñuy fàttali ñëpp rek ne sëñ Zubairu mi moom moo nekk ci barabu sëñ Zubairu di turandoom.
Waaw.
Daaw jéeg ñu fekkoon ko fi. Mu am kàddu yu am solo yoo xam ne yëkkati woon na ko ba ñëpp doon ko bégge rek, moom lañ fi fekkaat. Ñu ñaan nga yàgg fi lool nag.
Amiin, barkeb sëriñ bi, amiin.
Waaw, te it comme ni ñu ko waxee rek, nga am ngërëmul suñu borom.
Amiin.
Am ngërëmul borom daaru, barke si.
Amiin, barkeb sëriñ bi.
Waaw, xam naa li ñuy laaj moom mooy maanaam fii ñu toll nii, kii mooy ñaateelu xalifa ki fi nekk, ki fi nekkal borom daaru.
Loolu nag xam naa maanaam teewlu ma ko.
Loolu it am na solo.
Waaw, xam naa teewlu ma ko, waaye daal
Waaw.
Baye Cheikh Khady ci xalifa yi borom daaru yi ci la bokk.
Waaw.
Bi mu fi jógee tamit sëñ Abbas moo fi nekk.
Sëñ Abbas, waaw.
Tey jii Cheikh Bassirou Anta Niang moo fi nekk.
Sëñ Bassirou, yàlla na fi yàgg te wér.
Waaw, Cheikh Bassirou Anta Niang, yàlla na ko fi suñu borom yàggal lool te wéral ko. Cheikh Abdou Khoudous tamit moom itamit ci xalifa yi la bokk. Waaw, Cheikh Abdou Khoudous, waaw kay, ci xalifa yi la bokk. Waaw, ñooñu daal xam naa jot naa leen a teewlu moom bu baax a baax. Xam naa nag.
Sëriñ bi jaraway Mbàkke moo yeyoo taas dama yor ci saxaaram te laaju may baas. Sëriñ bee ko muroog Mustafa ba ci moon te diixul waguloon se taxul ba dim yoon sa ñaayu jañu nga tey na muy jote maar te baatam dana ñelet ba tiime la xiyaaram. Sëriñ Bamba da daan muuru du yore ci kaala ngi joor rawaan yaa ne ko daa fiite wàllu ndeyjoor su muuraay ba ni mexet sikkim ba ni laas ni sam laari wuus moo ko jëkk ay faas su njëg yey na la xol ba moom ma may xool.
Nekkul di bind booba ma nga yëri mool su cër yooyu nelawit ruuga dem aras moom xanaa war na buraak mbaa mu war ci xëy soom te loola bu ko tee dem ca péeri diiwaan ba ca bas yam ya ñu sàkkal rijaal ya lay naan ca mulkeeg malakoot lay fanaana majjaal malaaka yi jabaroot wër ko far di sabbaal sa téere yi xasidaay mbooti lawil ma foos borom kun di la gàgganti Bamba yaa fees xaataltu fil baari jëwoon fa Kongo kenn du ko tollal bi waaye nee leen ma ko ku sakkalum dem borom Tuubaa ci réew mi yow da laa demul Gabon fa géej jaar réew ma ku sakkalum dem borom Tuubaa ci réew mi yow da ngaa demul Gabon fa géej jaar réew ma. Cheikh Ahmadou Bamba kabbaru ca duuse delluwaat ca gaal ga cey borom Tuuba nee na ko rey noon ya tiital gaal ga yow rek a génn réew mi naa da di toog yaa tax nu moom sun bopp tey bay feetu bu dul ko nag dem gi nga dem ci géej gi tubaab yi du ma xam ni waaye rasuulay góor gi bi nga dellusee fu ne jàkka yaa na fa sant tey ñuy sant rek ku ne jàmm gën ci sa diine tey. Ki ko doon tey ngir mooy ko ko teewoon ba ku nekk jot ci tey ridal ilaahi alal xadim bi ci Yàlla may wax leen jërëjëf Sëriñ Tuubaa sa jëf na ko Yàlla fay ba ci xaal ak ñaari yow ma moom jëlal ma jaay lamp maam Seynabu Njaay Cheikh Ibrahima am na soppey Sëriñ Ibra Faal. Lamp Faal borom Gaawaan, borom daaru am naan, Cheikh Ahmadou Bamba Xabaan, wii rijaal moo leen seexal. Lamp Faal borom Gaawaan, borom daaru am naan, Cheikh Ahmadou Bamba Xabaan, wii rijaal moo leen seexal. Soxna Jaara moo jara way, Soxna Jaara moo jara roy, Bamba doom ja moo mata moy, bañ a bàyyi tey sellal, mbër mu yëkkati loxoom, taxawal diine lislaam, am nit mu jël xalimaam, yéeg ca kaw ku mu jeewal. Soxna Jaara ñu talam, ay xalimaam mënu koo lim, géej ba jaba moom la mu lem, moo ëpp la mu xoolal, xamal ni géej xamulam mool, yow ma ca moo jetti andi ndawal, Bamba di mool, moo manu ndox, moo wàcc jal, jógi cey doo, kabbar ñu sëti ay soor, bay bay la ak borom belal, ni moom soxna Mariama, Maam Jaara Mbàkke malaama, fi baax ci sa dooma, ay seexat ba mu seexale. Am na baax te am yéene, am na ngor te am diine. Maam Jaara jar na waxtaane, Jaara kuy feeñal. Jàngal taxul moo mbay re, mu di bër ya ak i téere. Xor ba moom la daa soore, ngir la kenn du ni suuru ma sant war ci bépp bu jaam, bu xelam bi bëgg Xaadim, xayrul anbiyaa wallaahi, moo demoon andi xéewal. Hamdan li rabbil jabbaar, war na jéeri wal Fii ba aljana yi xeewal ñépp di faal ak njara njaay cere nga leen jalan la jaay lamp maam Seynabu Njaay Seex Ibrahima aboori jaal man de bëgg naa Bamba bëgg na ko Bamba. Sama yonen mooy noobel bi. Ana soppey Rasulilaay, def leen nii ñu màggal ko. Baayu Fatima gël seen sunu yonen mooy noobel bi. Ana soppey Sëñ Fallu Mbàkke, def leen nii ñu màggal ko. Fallu Galas baayu Sëñ Fallu man de bëgg naa Bamba, bëgg na ko lam Bamba, bëgg na ko soppem Bamba, Mustafa ma dur baaxal gor la géer la te jar la aka teel a xam Yàlla moo liggéey bur Yàlla fay ko. Sëñ Saaliw Mbàkke moo bari ndam. Bismillaahil xaadiril muriidi. Moom lu ko soob lay def ci am muriidi. Huwa allazi yafalu maa yuriidu. Huwa allazi yuriidu muriidu. Subhaanahu zu kanafin wa waafi. Nan sant tey fedd li suñ tawhiidi. Baada salaatina alal wahiidi. Te seetlu yonent ya ñëwoon ci duniyaa. Fexe kamil la ñëwoon ci duniyaa. Te seetlu xayrul xalqi ak saabaam ya. Ki tax ba Yàlla bind mboolem jaam ya. Teewul mu dem ñu naa wa maa Muhammadu illaa rasuulun qad xalat lii Mamadu. Duniyaa su doon xërub safoo diyaale. Xayrul wara waa Makka duñ ko jaale. Duniyaa su doon xërub safoo diyaale. Xayrul wara waa Makka duñ ko jaale. Waaye la yóbbu Ahmadul Makkiyo, dellu si yóbbu Ahmadul Makkiyo. Du bàyyi sun maam Cerno Ibrahima. Kile di Xaadimu kelay mat doomo. Du bàyyi sun maam Cerno Ibrahima. Kile di Xaadimu kelay mat doomo. Yooyu la yaari xew ñu lee ko yetteel. Fa Daaru Muxti xew ñu lee ko yetteel. Ak alaa Ibrahima. Ma jooyle suuf Ibra ndawaate diima. Ak alal Xaliil Ibrahima. Ma dellu jooyle sama Xadiima. Jant ngi jooy Maam Cerno Ibrahima. Weer a ngi jooy laylan ba daa bayima. Ca moomaat sun weeru koor wa jooy na. Naafila wu keroog de taw ba soon na. Ma jooy fi saa ndaama la sancoon Daaru. Ci alsasin ci Yàlla maa ka waaru. Ma jooy fi saa ndaama la sancoon Daaru. Ci alsasin ci Yàlla maa ka waaru. Waaroo tina waaru garaw gëloon daaw. Génneeti naa lii mbir rëy nee leen waaw. Ay malaa xali xalilillaahi. Waay jooy leen ma saan jaay lillaahi. Ay malaa faqdi xalilillaahi. Maam Cerno Ibrahima Baabulaahi. Ay malaa qutbil waraasil jaayi. Xalifatul qadiimi duuna laayi. Ay malaa qarni rijaalillaahi.
Yoofi xaalidin lillaahi way ma ni way man mi ko ñaanoon werdu def ko sëriñ fu may jëlee di fardu moo ma mayoon fa daaru werdu xaadir ci darajay sëriñ ba Abdul Xaadir. Dellu ma may musaabatul xasri, dellu ma may waxtu mapuusu waxtu nasri, saadatan rida bi duuni surti, moo ma ko warlu woon fa Daarul Muxti. Ma jooy la Seex Ahmadu Awa Balla, baayam na fa xewoon ci kër Mam Balla. Ma jooy la Seex Ahmadu Awa Balla, baayam ba fa xewoon ci kër Mam Balla. Ma jooy la Seex Muhammadu Habiba, baayam ba fa xewoon sëriñ am ci góor ña defum ndañaama. Wallaahi saara ngoñi war naa tuuru, ma jooy a jooy ba sama jët yi muuru. Saaru ji lax na sama xol bi wow na, saa cër yi lajj nañ na Cerno dem na. Saaru ji lax na sama xol bi wow na, saa cër yi lajj nañ na Cerno dem na. Billaahi wallaahi tegal taalaahi, dootuma ree ba képp doona laayi. Maama Xaliilulaahi Ibraahiimo, war ngeen a yeewu jar na te yeemoo. Garab gu rëy ga keraloon waa daaru, nee na jiim naaj waa nga nit ñay jaaru. Garab gu rëy ga keraloon waa daaru, nee na jiim naaj waa nga nit ñay jaaru. Imaadu diinu maa aqul imaana wa saahibul islaami wal insaana. Cernoy kenal diine di ruux lislaam, moo njëkk moo mujj te moo fi xam daam. Cernoy kenal diine di ruux lislaam, moo njëkk moo mujj te moo fi xam daam. Jërëjëf, jërëjëf. Ñoo ngi tuub bu baax. Ñoo ngi ñaan suñu borom mi barkeel. Waaw.
معجزات القدر يا خير سيد. عليك صلاة الله يا جامع سملي، لقد كنت صبارا شكورا وناصحا. عليك سلام الله يا ماحي جهلي، لك المعجزات الخارقات التي بها أتى قبل من خير المرى جملة الرسل. لك الطرف قد سارت بزاهر بدعوة، كما ساق بدر زاهد ثم بالفضل. أنزل الآية التي قلت لي بها، كتابا عزيزا بين الحق بالفصل. لساني والأوصال عبدا
Siyaare waa kër Baye Thierno. Yàlla nañ ko ànd ñun ñëpp.
لو دارني
Waa kër Baye Thierno. Xéewal yu bëri yu ànd ak wér ak wér, ànd ak suñu xalifa bi Cheikh Awa Balla. Yàlla lu ne mën na ko, waa dara jóg.
لأنت خليل الحب يا خير سافر. وسرواك لم يخلق باق كما كل. أنت خليل الغيب يا خير سافر. وثرواك لم يخلق باق كما كل. يزورك مني حيث ما كنت يا محيي. فؤادي وروحي بالبشارات هذه. يعود مزاياك التي لا انتهاء لها.
يقيني يقيني ترك أمداء سيد كفاني بالباقي ذوي الظلم والخير. يميني على قادر يقاتل خواردا بغير لذي المدينة ذا يصلي بتسليم عليك الذي نفى بقبضة منك الأعادي برمي يجيئك مني كل وقت وساعة رداء وسكر لا وخاف في الخير. يصلي بتسليم عليكم بآلكم وأصحابكم باقي أماني في الوحي. يبشرك الباقي بقادي كرامة وإن كنت عن أرض مدينة زافري. يواجه ربي كلما لا أخيبه بغير بك داري يا جالب الوحي. يوازن للباقي خسارات نافع بك دار يا ذا السقف والقدر والولي. يبجل كل كل اليوم ما خجل وإن سار بلا أراد وأكيد كل قبله وخدمتي بما قاد لي خير المقامات بخير. وأكيد كل قبل وخدمتي بما قاد لي خير المقامات بيدي. خرجت بفضل الله مما يوافق ويرغو لقوم خالفوا لي موافق. خرجت بفضل الله من كل باطل إلى القلب والإيمان بالله يرزق. عزائم ربي بغالي وزازخا لغير الأذى دنيا وأخرى وبرزخ. السكر مني أكثر من وفاسرا المصطفى يا خير خادم يسيح. خرجت مع الماء بربي من الأذى ولا ينتهي نومي الذي يتنفسه. كتابك يا خير البرايا سعادتي يا من كل يوم في سور ينفع. رددت إلى عني وزازات من تخوف إلى خيرنا والكل قد كان يبلغ. أديمك راجعا فاقبل صدوره بوجه الذي منه به فيك ينصر. هديئة عنه فغاب بعد توبة لله خدمتي. عليك سلام من به فيك أنه خرجت من المنطوق بالله وحده. وبيقي له بيق به ليس يوصف. خروجي بربي مهد من قبل أكسس. ويلقى لخير لا لناس خروجي بربي مهد من قبل أكسس. ويلقى لخير لا لنحو مواجه. ربي خروجي ما دوني بمنزلي. ما قبل ما قد مدى من تزلزل.
وشكر أيضا
دوام المخالد على المصطفى خير البرايا مفضل. يا تعالى زدت عبدا مخاطبا لما فضل بعد لدى ذي تعقل. لقد جاءكم قد جاءنا مادحا لكم من الله ذي العرش العظيم المفضل. لقد جاء في القرآن ما دلنا على توادع من الموت هدايا المكمل. أنت الذي أوتيت علم النبوة. وآدم بين ما يواتي بيده. لكل من الآيات فضل ورتبة. وما كان عبد الله عبد لدى الخليل. لكل من السادات جاه وحرمة. ولكن جاء ما ينتهي. فإن جاء بالآيات رسل تخاطب. فنالوا بك الآيات من ذي تفضل. في الأرض قد أسلمت كلي بجاهكم. وزادي إلى الجنة خير منزل. لكم رمت من ربي السلامين سرمدا. على الآل والأصحاب يا خير مرسلين. رب الذي راد الخلال بجاهكم. شكري يا الحمد دون تزلزل. رب الذي راد الخلال بجاهكم. شكري يا بعد الحمد دون تزلزل. وإن ساق فتخاجي إلى فاتح رتقي. وإني له عبد ولي جاد بالخدم. إلامي عليها نور له خلا يا ذوي الجود والفسق. إلى ذوي الإسراء لي خاد كل ما رجوت وإني سكوري على فرقي. قلوب ذوي القربان ذي قتل خيرنا. هذا وزدت شكر الله شكرا مطيبا وأجيب خير الخلق بالخلق والخلق. عدمت بتغليب علي يا رسولنا وتغلى يا ناصر الحق بالحق. أدمت الآيات إلى قلب النفا بغير سوى من غارب من الخلق. أردت بلا أخلاق لا وهو جنة. يا سادني باقي وأغلى بلا أخفي. قراءتها كنزي وجاهي وعزتي. أنلت بها كوني لدى الله ذا صدقي. أردت بها من منزلي كان لي بخير. وأردت بسكر بالفعل والذوق. وردت بها عينا ولي نفس طيبا. وسألت بها لله ذي الفضل والرتق. هدى الله حاجاتي بمن جاءنا بخير. وإني بها عبد خديم مع الخدق. هدى الله حاجاتي بمن جاءنا بخير. وإني بها عبد خديم مع الخدق. هدى الله حاجاتي بمن جاءنا بخير. وإني بها عبد خديم مع الخدق.
لأن البديع
لا دار يرضى.
علمت وإني
فيودات مبدع.
لأن البديع
لا دار يرضى.
علمت وإني
فيودات مبدع.
سليمان نوح يونس اليسع وزكريا يحيى يا الله هارون يوسف إلياس وآدم داود وذي الكفل عيسى لوط يا الله ويوسف وبإسرائيل وخيرهم من أنبياء ورسل لك يا الله وبملائكة ثم صفوتهم جبريل ثم بميكائيل يا الله وصاحب النفس إسرافيل خالد وبالخلائق عزرائيل يا الله وبالصحابة ثم الأولياء معا والعاملين من الأخبار يا الله وبالصديق وبالفاروق ثم بذي نورين ثم أبي سبتين يا الله بمالك المزايا يا سفيقي أبي حنيفة أحمد محمود يا الله برب العالمين محبوس ثم بخير وتسليم عليه والآل والصحب والأزواج يا الله وأسبلنا علينا رب عافية وهب لنا حسن في الدار يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لسالكين من الخيرات يا الله وارزق بنا نهج رشد وفنا خللا وارزق لنا جن وشيطان وكمل كل ما نهو ونصده وهب لنا كل ما نختار يا الله وهب لنا كل ذي صعب وذي حرج ويسرا كل ذي تأثير يا الله نور لنا أمرنا سهل لنا بدنا وهب لنا رشد والتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تدير بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكلنا حاسما من كل ملكة وناجنا من بلاء يا دار يا الله وآفة عامة ما وسات لغد زلزالة زينة والفاري يا الله لخانة خيرة مازلة خلب وباقة قادس والبرق ما سرق والكد يا الله هر وبرد ونحو كربة نغم دلالة خرج والخم يا الله وآمة وعدايا دالة زلل والمس والخس ثم الخس يا الله وغلة مع جنوء قلة المرد ثم الجزاء بين والمصار يا الله ومن ربيعة الدنيا ثم آخرة ومن فدور إيمان يا الله يا الله يا من على كل شيء قادر وعلى أسر عظيم الثواب الخير يا الله إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثير النفس يا الله إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثير النفس يا الله وتوبة قبلت ممنة رفعت وزوجة صالحت بالدين يا الله وكن ميزا لنا من سر ذي حسد وسر فن وسر الخير يا الله
وسر ذي
وسر الخلق إنسهم وجن وزوال سمي يا الله إني جاءتك في دارين يا ثقتي حسنا حسينا فكن الجايا يا الله فلا تكلني إلى نفسي فآلك كن مجيبني حيث ما أدعوك يا الله. إلى الممات مع الإيمان يا الله ثبت يقيني في قلبي بلا وجل حتى أحب لقاك الحق يا الله ولجعل الموت راحات ومفرحة من كل شر وكرب داء يا الله وقد لي الجسم حيث فارني بالأمن لا تلي القدر يا الله وكل ذي ما دفنوا جسمي فسرت وريدا سمى يا الله لا تمن معي ما قد يروعني فليكفي كل ما أساف يا الله ونجني وجميع المسلمين ونجي والدتي آمين يا الله واغفر لنا ولها واستر علينا وارزقنا بخير القول يا الله يا نفما نفما لنا سواك وأنت البر يا الله من كان يرسل ذا خير ويهلك ذا.